أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdu mboolem xaaji cant lillahi aji sax la ñeel suñu Borom bi tabaraka wa taala. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci xéewal yi ñu xéewalee bañ fekkee ko nii bëgg koo tàmbali. Di wax alhamdulillah comme niñ ko waxee woon ci tàmbali. Ñaan suñu Borom bi nangu lépp. Alquran ji xam ne moom la ñu tàmbali pour jàng, ubbee ko bés bi. Alquran mooy defar lépp te mooy lépp. Yàlla ñu defar suñu biir lépp. Bés bi nga xam ne ni cant la, sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la, moo tax ñu dajee fi. Te lépp lu ñuy def rek, jàng alquran moo ci war a njëkk, mooy ci war a mujj, moo ci war a njëkk. Yàlla bu defee nag ñu war koo tàmbali, ñu boole ñu si ñu ko war a tàmbali, sant Yàlla. Maa ngi nuyu borom dëkk, di nuyu imaam, di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñëpp ñu ngi teew fii ci tànt bi. Sama mbokki taalibe yi bàyyi ko sanc ma jogo, di nekk ci dëkk bi, di nekk ci tund bi, waa Njawara yi, waa Touba Fall yi, waa Kuwaara yi, ñëpp ñu ngi ci tànt bi. Kon incha Allah ñu bugg a commencé Alquranul Karim, muy téere bi Yàlla boo xam ne nii innahu la quranul karim fi kitaabi maknuun laa yamassuhu illa al-mutahharuun. Amoo droit laal ko sax sa amoo njàpp. Laal ko nii te amoo njàpp, amoo droit laal. Kon téere boobu màgg na, téere bu sell la, téere bu barke la. Benn aaya rek buñ ko si jàng xattan lépp. Ñetti Lixlaas taxawee na taxawaay kaamil ci gisin ak ci wax ak ci lépp yuñ jàng avant ñuy ñëw. Kon loolu dañ ko ciy boole, lim bi tamit ñu boole ko ci ba booba rek ñu wax ñaata kaamil lañ am. Kon ñu tàmbalee ko ci ndigal. Képp ku fi nekk na nga wax auzu billaahi mina seytaani rajiim ñetti yoon, jàng Faatiha bu sell, ñetti salaatu ala nabi, ñaan si Borom bi kàttan ñu yeggali ko jàmm. Ku fi ñëw ay soxla ak yitte ak aajo ak jaaxle, suñu Borom bi faj ko. Ñi taxaw bis bi, suñu Borom bi kàttanal leen, dëgëral leen, te musal leen, te mosal leen, te aar leen, te sàmm leen.
Daara yi nga xam ne ñooy jàng ànd ak seeni ndongo ñëpp, Yàlla yokk leen ay xéewal, yokk leen kaang ak kaang fóore ci barkeb Alquran. Yàlla wàcc fi xéewal, saxal fi jàmm àdduna alaaxira. Kon ñu tàmbali ko ngir Yàlla ak yonent bi, jàng ko Yàlla ak yonent bi, fasaale lépp rek. Kaamil moom fasaale rek, buñ ko fasaale rek Yàlla mën nañoo nangu. Yal na Yàlla nangu te barke. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi haqqa qadrihi haqqa qadrihi miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafasati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila.
الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها، إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى، وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى، وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين ولا تجعلنا من الخاسرين. اللهم اجعلهم من المفلحين ولا تجعلهم من الخاسرين. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا مولانا وخالقنا ورازقنا مولانا الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل لتلاوته أو كسل أو سرعة أو سيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو
Jàng nañ fi 114. Yal na Yàlla nangu ko te barkeel. Yàlla wàcc ko ci jullit yi, jullit yu góor yi ak yu jigéen yi. Bu matatee mooy jullit yu góor ñi ak yu jigéen ñi. Yal na Yàlla wàcc ko ci dëkk bi, wàcc ko ci tund bi, wàcc ko ci njaboot gi, wàcce ko ci sëñ daara yi ak njaboot gi jàng. Sant nañ Yàlla bu baax, ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ci taxawaay. Lii lu am solo la, jàng alquran. Xale yu ndaw yi nekk ci gannaaw sëñ daara yi, ñu ñaanal leen Yàlla may leen alquran ju mokk, ñu nekk kaang, nekk kaang fóore. Suñu baay yi, suñu mag yi toog, Yàlla yàggal leen fi lool te may leen wér. Ñu ngi nuyu Serigne Malick Khalifa Sëñ Omar Fall, mu ngi si jotaay bi. Di nuyu borom dëkk, fa lañ war a tàmbalee, ndax dëkk ku fa dugg si borom dëkk ak imaam, boo leen nuyoo matale ngëm nuyoo. Ñu ngi nuyu borom dëkk, di nuyu imaam. Xam naa dañ leen jox kàddu comme ni ñaan koy defee, waxtu bi dafa xat. Sëñ daara yaa ngi di toog, imaam Samb ngi nii, imaam Diallo Sall, sëñ ci ma jogob sëñ daara imaam, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Mohamed Ndiaye, moom tamit nekk ci dëkk bi di jàngale alquran. Sëriñ Omar Diop, comme ni naan àndee moom, mu ngi fii ak sama jarbaat Mokhtar mii nga xam ne moom laa joxoon mu jàng xatm bi. Ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla dëgëral leen. Ak sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne saw mi nga xam ne moo yore daara Touba Fall, mu ngi fi. Gannaaw loolu ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ko dalee ci président bi muy sëñ Jimba Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko sa kàttanal, Yàlla barkeel liggéeyam. Di ñaanal bàyyi léegi mi nga xam ne moo fi jigéen, Yàlla jéggal ko, xare ko àjjana, ak waa dëkk bi yëpp. Ndigal li sëñ Saliou moo leen ko joxoon, bañ ko commencé dafa léegi yàgg na lool, waaye ñun suñuy teewaay ak léegi 12 at ñu ngi teew fii gént gi, ànd koog suñu bàyyi laay sëriñ 2 at, ànd koog suñu baay bu samat 3 at, ànd koog sëñ Malick at yi des. Kon Yàlla na taxawaay bi yàgg lool. Gërëm naa dëkk bi, gërëm naa daayira bi, gërëm naa waa gétt gi yi, gërëm naa njaboot bi, sama mbokki imaam yi ak mbokki daara yi yëpp gërëm naa leen. Kon ñu yëkkati kàddu yi joxe ko ñi nga xam ne nii war nañ see yëkkati ay kàddu cant rek, ndax la in sakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen, feeg yéen a ngi sant maa ngi dolli. Yal na Yàlla defal tawfiq. Serigne Saliou mi joxe woon lii xam na fi mu ko joxe, xam na fa mu ko joxe ak ñi mu ko jox. Koo xam ne nii bu la ko joxee doo ko mën a yore, du la ko jox. Ñu baax ñooñu, képp kuñ jox ndigal xam nañ ne mën nga koo doxal, moo tax ñu jox la ko. Képp ku leen laaj ndigal ñu xam ne mënoo koo doxal, duñ la ko jox. Kon njaboot gi yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëggal taxawaay. Képp ku ci def sa dërëm, yal na Yàlla fulandi ko. Képp ku fi andi jàngoro, yal na Yàlla faj ko. Ki fi amee ay bor, yal na Yàlla fay la bor. Ki fi amee ay tànk yi métti, yal na Yàlla wéral. Bëri naqat yi, yal na Yàlla faj ko. Nopp yi réer, yal na Yàlla faj ko. Tension yi, yal na ko fi Yàlla jëlee si barke alquran. Jàng alquran ak jàng ak jàngale, loolu Sëñ Abdou Samad waxoon ne ku koy def Yàlla mën na laa musal. Jàng alquran tey ñaan, tey ñaan.
Képp koy sax Yàlla mën na laa dimbali, yàlla Yàlla dimbali. Ñu ngi jox kàddu kon imam, su ko defee mu dalal gan ñi ak borom dëkk, su ko defee ñun ñu wàcc suñu kàddu, incha Allah, ba beneen yoon. Yal na Yàlla nangu kaamil ko barkeel. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bés bii bés bu rëy la ci tund bi, bés bu rëy la ci Gindikay, ndax mag ñi nga xam ne ñoo ko jëlee woon ci sëñ Saliou Mbacke, wax nañ ne bañ koy jëli dañoo dem fekk sëñ Mbacke, sëñ Saliou Mbacke bind ko ba pare teg la ma la nangoo naa ko ci làmmañ yoo xam ne làmmañu kilifa la boo xam ne te bokk na ca ña demoon. Bañ ko waxee na ko ñun dañoo bëgg a def ak cant, sëñ Saliou Mbacke daal di yëkkati ca ambalo ya benn jox leen, mu tombeek alu faat bisi Touba gi. Kooku sëñ Saliou moo ko bind tegaale. Kon cant gi cant gu wét la koo xam ne lépp lu ci waaye ñaan daraw na. Kon sant nañ baax a baax, gërëm nañ, ndax jotaay alquran suñ ko xootee mbooleem koo xam ne ab sëñ daara génne ci commune bi ñëw fekkee ko dimbale na ci, kooku dimbale na la te Yàlla tax. Li alquran wax mooy kulli hisbin bimaa ladayhim farihun. Jotaay sëñ daara, jotaay jàngkatu alquran la. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm jotaayu Xaadimu Rasuul. Xaadimu Rasuul bi nga xam ne moo waxoon ci làmmiñam ne doomu ala qawaid islam niltum salaamat la daa alqiyaam. Nay taxawal lislaam, xam ne lislaam mooy jàmmi àdduna, jàmmi àllaaxira. Kon awalu mu tekki awaluhu tawhiid wa salaatu wal hajju wa siyaamu wa sakaatu. Sëñ Tuubaa wax mu ne doomu aadama dafa war a xam ponk yii, ponk islaam yi juróom yii. Gannaaw ba seet na Yàlla kenn la, yonent bi Yàlla ko yónni, nga xam ne yonent bi mooy sa yonent, nga fonk waxtu juróom yi. Boo xamee xalal ko Yàlla dénkal la, nga dem mag, nga taxawal weeru koor, nga génn asaka. Jullit day génn asaka. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxoon, prépare na ko wax. Mu ne afalaa yansuru du ba pareegut ma Sëñ Tuubaa. Mu ne afalaa yansuru ilaa uyuubi naasi. Gannaaw boo defee lii nag, na nga noppi ci ayibu jàmbur yi, ba kenn sikkal kenn. Nee na bala nga sikkal doomu aadama, na nga xool ba xam sa mbir bala ngaa dem ci lu muy dem. Loolu sëñ wax Sëñ Tuubaa. Mu waxaat ne li àndoon naka loolu nag xalaawati ixlaas. Képp koo xam ne ku jaaroo ci ponk yi, xamal ne yow ñu des gannaaw ci moom. Kon Yàlla Yàlla gërëm jotaay bi. Yàlla Yàlla nangu kaamil bi. Kaamil bi leer na nañ ñi, xanu bi leer na nañ. Sëñ Muxtaar, gërëm nañ, sant nañ baax. Yàlla Yàlla nangu su ko nangu, Yàlla ko tasaare ci tund wi, tasaare ko si mboolem jullit. Ñu ngi ñaanal ci président yi daara bi nga xam ne tey moom la fi Yàlla def tey, ni Jimba Njaay, ñu ko xam Pastef la ak ñi nga xam ne ñoom la ànd ci commission bi, ñi nga xam ne Modou Seck la ak Baba Ndaw, ñi nga xam ne daanaka lu ci ëpp ci kaw la ko toftal, waaye rafetal nañ, sellal nañ, gërëm nañ, sant nañ bu baax, sant nañ waa dëkk bi yëpp. Liggéey bi ñëpp a ci jàpp, xamul Tiijaan, xamul Laay, xamul murit, xamul lépp, ñëpp a ci def seen loxo. Loolu sant nañ ci, gërëm nañ ci bu baax. Ñii def nañ seen alal, ñii def nañ seen xalaat, ñii def seen doole. Kon loolu wax dëgg Yàlla rafet, ab rafetal la, ab dëkk bu rafet la. Sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ. Kàddu gi nag du mën a gudd ndax fa am ñeneen ñuy jotaay, ñuy jël ci jotaay bi, ñoo xam ne ñu jël kàddu sànni sànni ñoom tamit. Ñu ngi xoo ñëpp, ñu ngi wax ñëpp, képp koo xam ne am nga ci kàddu rek nga ñaax, ndax kàddu ñaaxaate la, ndax jotaay bi yombul, jotaay alquran yombul, jotaay bi ñu dañuy di yombul. Lii laa waxoon naa ko wax. Gërëm naa, sant naa, wasalaamaaleykum.
Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu jotaay bi lool, ndax ay bokk kese ñoo fi daje. Ndax fii ci dëkk bi am nañ fi maam boo xam ne ku ci du sa maam it sët nga ci moom, mbaa muy sa maam, muy Man Njaay Yaasin. Ndax ki meññi paleen yi, jigéen jooju moom moo bokk ndey ak baay. Te yaakaar naa ne bon càllale boobu gudd na fi lool, ci paleen yi, ci njaayeen yi ak ba ci ndaween yi. Ñu bokkoon bu yàgg dëkk fi, bu bokk daje fii, Yàlla boole ñu ci diine lislaam.
Ñi di ko sàmm, di ci dëkk dëkk bu rafet, di ci waxtaan, di ci ànd ci ngir Yàlla, ànd mbokk bu rafet, di demlante, di fekklante, di bokk jàkk ji, te mbokk jullit rek mooy mbokk bi gën a dëgër. Kon Yàlla defal nañu ko, boole ñu ci dëkk bi, ñu bokk dëkk, ndax dëkk bi biñ ko bokkee kenn mënu fee tox. Kon biñ ko bokkee ba pare, diggante Tijaan ak murit, loolu jullit rek moo leen takkee. Ndax mënoo nekk murit te doo jullit, mënoo nekk tijaan te doo ab jullit. Boobu Yàlla moo ko organisé boppam, def ko ay càll la pour l'islam bi doxee ci. Te ñu bëri xamuñ ko, du tendance bi def nii di def naa, du loolu. Yàlla moo ko da organisé diine islam, sàmmee ko téere bii nga xam ne moo ko sàmmal boppam, waaye mi ngi ko sàmm ci diine islam. Te noonu la ko sàmmee, def ko ay càll la, ñii aw fii, ñii aw fii, ñëpp ci moom lañ jëm. Et ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Dëkk bi suñu dëkkuwaay rafet na, suñu jubluwaay rafet na. Kon ñu ngi sant Yàlla di gërëm it gone yi nga xam ne def nañ lii. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, xam ne yoon ba nga xam ne seeni waajur jaaroon nañ ci, ñu ngi teg seen tànk, wàccuñu ko. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, ni Yàlla boole defal jàmm, defal ñu sutura, teraanga ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jubal ñu te jubale ñu, may ñu jàmm ak sutura. Jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina.
Mbokk yi, ñoo ngi nuyu leen di ziyaara. Yow ni bis bu màgg bi, bis barke bi, bis Alquran karim, bis boo xam ne fa tabarakallahu bis bu rafet a rafet la. Ndax boo seetee tey Sénégal, tey xalifa yi fi nekk ñëpp tey ñëw neen. Waa Tiwaawan ñoo ngi fi, waa Medina Baye ñoo ngi fi, waa Léona Niassène ñi ngi fi, ñëpp fa tabarakallahu mu rafet lool, mu rafet lool. Su ko defee, comme sëriñ bi ñu wax rek ci téere bu ñuy wax Xaaliqul Niiraan Mafaatihul Bisri, Xaaliqul Niiraan Mafaatihul Jinaani, muy téere boo xam ne téere bu am solo la. Téere nañ gis mu wax ci ay wax yoo xam ne fa tabarakallahu wax yu neex a jëriñu, wax yoo xam ne daal ëpp na daal di sàggane. Ndax nee na doomu aadama fu mu toll di ab jullit, nee na nay xalaat xalaat boo xam ne xalaat bu Yàlla di gërëm la, mu bañ di xalaat xalaat bu suufee. Na xalaat xalaat bu Yàlla gërëm. Xalaat bu suufee mooy tey, masalan tey, comme tey jotaay bi ni mu demee nii tey, bokkuñu ay tarixa, ñu ngi fi toog, waaye sa xel da rafet lool, kële fa la féetoo, maa ngi fa tabarakallahu ñëw ba rafet la fi ñëw. Mu ne wa xariroo, na ngeen sellal, min qablil fi'li niyya. Mu ne sellal leen seen i yéene, sellal leen seen i yéene. Loolu la wax ci téere boobu, gis ne ko ca. Mu ne wal taarif ba nga xam ne nag, nga xam ne balaa ngay def rashada wa xayya, xamal na lu jub ak lu baax balaa ngay jëf. Yéene la seen ba pare, nga xam nag balaa ngay jëf lu baax ak lu dëng nga mën koo xam soo jëfee mën a rafet. Waaye yéene bu sellul, jëf day mujj yàqu. Yéene bu sellul, jëf day mujj yàqu. Moo tax da nga dégg ba ci kanam ñu ne waa ji de lam doon léegi nekkutul ca, ndax dina duggee yéene mu rafet. Ba tey mu ci dénkaan téere boobu mu ne yéen ndaw yi, ku ci mel ni man, moytandiku leen, moytandiku leen ak bëgg ak fatxu zasta jaari, yàkkamti am hubbeeku farlu di borom ak daraja. Mu ne moytu leen ko, baaxul. Maam Borom Tuubaa mu ne lu tax? Mu ne parce que loolu mu ngi mel ni kal xaaj rijaal, mu ngi mel ni daal góor gi gis nga rek yàkkamti am fatxu, ne borom daraja. Mu ne déedéet, baaxul, bu leen def loolu. Loolu yëpp fa tabarakallahu muy téere boo xam ne daal bu am solo la daal, boo ko liiree daal moom daal, macha Allah, macha Allah, da ngay kontaan daal. Parce que da ngay yow sa bopp dong yow ngay gis, doo gis keneen, sa bopp rek ngay gis. Yooyu yëpp mu ngi ko cee wax. Mu ne ndax xalaat bu suufee mooy indi lu mel noonu, nit ki ñëw ba pare nga di ko dëkkale feneen, sa xalaat bu suufee. Na nga def xalaat boo xam Yàlla da koo gërëm, ñëw na, da nga xam ne kii yéene bu rafet moo ko ñëw, dugg na ci, da nga xam ne kii lañ ci duggee wax dëgg Yàlla fa yéene bu rafet moo ko ci dugal. Ñu bàyyi xel jullit noonu lay mel, ñu bàyyi xel bu baax. Kon nag ni fi xalifa yi wax, imaam yi wax fii yëpp, loolu seen devoir la. Ñun sax yi moo sant Alquran moo leen ko wax, moo ne fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin, fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin, fa zakkir in nafa'ati zikraa. Ba tey tamit man yaxsha, bul wax ne waare ndem waare dina jëriñ, da ngay waare rek, waare mu heure boo waaree mu jëriñ, waaye waare bu dee dina jëriñ, déedéet. Moom kay waare rek, heure boo waaree jullit jëriñoo, li ngeen wax fii yëpp ñu ñaan jëriñoo. Waaw, parce que Yàlla moo leen ko sant. Kon nag
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
أيها المسلمون أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، نحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Geddikaay, mbokki jullit ñi fi daje ñëpp, di ay sëñ daara ki imam ak ki borom dëkk ak ki borom xam-xam yi fi daje, ki ay wëllëre yi fi daje, ñi ngi nuyu kenn ku nekk di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jégalu ci kàddu yi bu baax a baax, di nuyu bu baax suñu kilifa Baye Omar Fall, ne ko kàddu yi moom mënoon na ko wax rek ci kàddu daara ji rek mu doy. Wax dëgg Yàlla, jurtul ñuy jox kàddu yi. Ñu ngi nuyu itam suñu Baye Ousmane Fall, di suñu rakk ci rakk suñu papa Imam Babou Samb, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara, di nuyu oustaz bu baax a baax ak mboolem ñi fi teew ñëpp ak waa daayira bi nga xam ne ñoom ñoo taxawal mbir mi di bisab Alquran. Waaye di ñaan Yàlla ci kilifa gi ñu jëlee ndigal li, Yàlla xaari ko aljanna te yokk leeram, tax ci barkeem. Nga xam ne ñu mel noonu la Sufiyanke bi di wax ne: qawmun kiraamu sajaaya aynama jalasu yabqa almakaanu ala athaarihim atira. Mu ne ñooñuy def lu mel nii, ñoom ay nit ñoo xam ne la, ñoo xam ne fu ñu toog rek ba jóge fa, xetu parfum ba dafay des di bondi ngir jeexit bañ ko baax. Tudd nañ kilifa yi ko taxawaloon, am ñu wàññeeku ci ñoom, dem nañ, waaye tey am na ñu taxaw seen gannaaw di ko doxal. Mooy kon ma parfum bi des na ci barab bi. Qawmun kiraamu sajaaya, ñooñu Yàlla na Yàlla sa seen yax ci aljanna ci gën a kawe ci aljanna yi. Ñun nag ñu nekk ndongo lu xeebu, doom Sëñ Daara Modou Kane, mu yàgg ñoo tudd Paa Lay, yaakaar naa mu koy wax Paa Lay la Seck. Yàgg nañ ko dégg torop ci moom, muy wax pëstéef bu mu amoon ci bés bii nii ak taxawaay bi mu ci amoon ak bëgg gëm bëgg Alquran. Waaye di wax ne Yàlla na Alquran di am ramoom. Mu mel ni jotaay bi, Sëñ Saalix Mbàkke mi nga xam ne moom moo ko mayee ndigal fii, daf leen wax rek li xadis bi waxoon ne: iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi. Na ngeen jàng Alquran ndax dafay ñëw yawmal qiyaam di ràmm ay ñoñam, mooy ña ko doon jàng. Kon moom daf leen dimbali wala daf ñuy dimbali ñun ñi nga xam ne ñoo teew ci barab bi ñëpp, ngir bu yawmal qiyaamee Alquran nekk di suñu ràmmu. Yàlla na Yàlla dogal loolu. Wax dëgg Yàlla, bésub Alquran bis bu màgg la. Alquran mooy loo xam ne comme la koo xam ne ku ko am ñàkkoo dara, comme ni ko waykat bi waxee: fa huwa alghinaau alladi la faqra yatbauhu wa huwa shifaau li di durrin wa di wasabi, fa qul liman ya'tani bil maali yajmauhu al ilmu afdalu min maalin wa min nasabi, almaalu saaxibuhu, al ilmu saaxibuhu bi raxatin abada, walmaalu saaxibuhu fi lkaddi wattaabi, laazim bunayya kitaab Allahi fa huwa lana ajallu min kulli mawruusin wa muktasabi. Haqqa qadrihi miqdaarihi azim. Alquran moo nekk noonu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di jégalu ci kàddu yi, waaye di sant bu baax, di gërëm ngir boole ngeen ñu boole ci kàddu gi. Nga xam ne ci jotaay bi kon suñu waajur nga xam ne miinoon na ko lool, yaa ko dégg ci moom, ngeen gis ñi ci yiw wi ba tax ngeen yëgal ñu ko, ñëw teew ci. Li fi sotteeku ci yiw, Yàlla nañ ko bokk ci barke Alquran. Ñu ngi jégalu bu baax ci kilifa yi fi teew ñëpp, di wax ne in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu mel ni sëñ Ousmane Ndaw ak Mohamed Sall mii nga xam ne moo yore microcentral bi, ak Mohamed Samb mii nekk ci wàllu programme film bi. Ñu ngi leen di sant ne di leen gërëm, ndax fii de lépp loo xam ne nii luñ fiy jëfandikoo la ci wàllu xeetu consommation, nee na ci seen ab loxo la bàyyi ko. Kooku am ngeen cant, am ngeen ngërëm goo xam ne jëwriñ moo ko wax. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sa borom bi faj seen aajo saahiran wa baatinan.
Mi ngi sant itam section bi nga xam ne wàllu soxna yi ñoo ko féetoo, muy tuut tànk yi, ku mel ni soxna Xadi Caam ak ku mel ni doomi bàjjen Këm Njaay ji di ko wax, damay fàtte tur wi, Asu Jóob. Ñooñu nga xam ne ñoo yore wàllu soxna yi ci tuut tànk yi, gis na seen liggéey ak seenu taxawaay. Mbooleem loo xam ne nii moo jëm ca wàllu waaj wa ak la ca aajowu, ñoom ñoo ko dajale ci seenu xaalis ba pare ànd ak ñoom ci liggéey bi ci seenu ñaq. Mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant. La ca toppit, mi ngi gërëm magi dëkk bi, dellusiwaat nee na moom du dañ di leen sant, di leen gërëm, ndax pexe mi bu agsee fii ci ñoom la. Saa su ne, jamono ju ne, ñi ngi ñaan di waxtaan ak ñoom. Suñu wootee réunion ci penc mi dimanche bu jot, bu ñu wootee ñoom ñëpp fi bokk dajee, kenn ku ne indi sam xel, ñi bokk nas, te luñ noccee rek day daal di am solo lool. Mi ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm. Imaam yi, li ko dalee ci imaam Baba Samb, imaam Mamadou Diallo, imaam Cheikh Serigne Dara, imaam Mouhamad Ndiaye, mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, tawféex. Di gërëm it sunu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom ci wàllu deret, ci wàllu askan, bokk fu ñu jublu muy Yàlla sunu borom, muy Cheikh Malick Ndiaye ak waa këram, ak Baye Jima Ndaw ak seen waa kër. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla sama borom bi def tawféex, fajal leen seeni aajo saahiran wa baatinan bi barakati rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wàcc sunu kàddu tey ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàgg ñu teewee ko. Képp ku fi teew, maa ngi ñaan, wala jëwriñ mi ngi ñaan, wala waa dëkk baa ngi lay ñaanal Yàlla sa aajo faju ci saahir ak ci baatin. Képp ku fi indi tawat, Yàlla na doon loo xam ne bala ngaa génn dëkk bii na tàggalikoo ak yow ci darajaay Seexul Xadiim. Koo xam ne dangaa jógee sa kër bàyyi ku tawat mbaa nga bàyyi ku ne ci fitna, bala ngaa dellu Yàlla nga fekk mu féex lool, jot boppam lool, ànd ak ngërmande sunu borom lool. Te kenn ku ci nekk ku fi teew, loo fi indi ci barke ak ci teyaabo, Yàlla na ko Yàlla fuul milliards yi ngëneel ak i tawféex darajaay Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, maa ngi jéggalu, di tuub, di balu àq, di balu àq ñëpp. Ndongali Modou Seck Touba Gent Gueye moo leen doon nuyu, di leen jàllaleel bataaxel bu jógee ci jëwrin làmmeñu jëwrin Mafatihul Bichri Touba Gent Gueye, ñu di ko wax Mouhamed Jima Ndiaye, sunu yaakaar, sunu jëwrin, tey mooy sunu Sëriñ Touba. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk wéram ak mboolem ku àndal liggéey bi.
Bismillahi rahmani rahim. Shukru saakiriina fil bisri saa'iriina ala siyaati seyxil qadiimi fil bahri. Bismillahi albaaxil qadiimi li musaabun Usmaana tabalay ma rahmaana qad qaala Musaa xaadimul xadiim liman awaa taqadumul xadiim. Ya saa'ili an sababi taxsimi yawma xuruuji seyxina alxadiimi min daarihi tudaa bi Mbàkke baari bismi xaalixil baraaya baari. Xarawaat yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Tarix ba mooy 1313 lim bile wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xool yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul, laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul. Gumba yaay jàccaar laa ngi teengeen lewedam, man ku xamul laajul, ku xam xaw mawlayam. Ku toppatul Yàlla na topp waayam, mbaal ko dal bu mu ko xul fulaayam. Nan jéema topp Yàlla, toppi ndigalam, te jéema daw saytaane xami ndugalam, te jéema roy roy rijaalullaahi, te jéema roy lu kullu jaani laahi alxayri fi ma axtaarul muxtaaru laa fi lesi nufusukum taxtaaru.
Bu ko defee jéem a xewlu, bu ko defee ñu waajal ngoon gi. Sëñ Gana Messere, bu ko kenn fàtte, sëñ Lampu Fall, sëñ Lampu Mbàkke, Bu Kër Madiabel moom it dina fi teew ci ngoon tàkkusaan bi. Waaw, sëriñ Mbàkke ànd ak sëñ Gana Masra ñooy bokk même jotaay ci tàkkusaan bi. Bu ko defee ñi
Saytaane bànneex ak bakkan ak duniyaa, ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya. Bamba jaar ak ñoom jaadu nafsi boobe sëriñ sanko naan fi absi xataltu fil bëri la wax saytaana kab kaboo xayral wara awtaana naa bal bangaase ba xeex jage.
المصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله، يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله، يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله، وبكليمك موسى صالح الخليل وبشعيب وإسماعيل يا الله، وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى يا الله، هارون يوسف إلياس وآدم.
Teew na fii ci tànt bi. Bu ko defee ñi ngi woo waa dëkk bi yëpp ñi génn ñëw teewlu fii ci tànt bi conférence bi ak sëñ Gana. Bu ko defee moom it ànd naag délégation am. Ba tey sëñ Mamor Mbacke teew na fi ànd ak rakkam fii ci tànt bi. Sëñ Gana yegg si na fii ci biir tànt bi. Bu ko defee ñu ñëw jéem koo teewlu, dagaan ko ubbi nopp yi. Bu ko defee mu solal ñu bu baax a baax a baax. Bu ko defee ñi am li nga xam ne dinañ ci mën di jëfandikoo bu baax. Kon yéen waa dëkk bi ñu ngi sàkku yi seen teewaay yéen ñëpp ci fii ci tànt bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Ala sayyidina Muhammad wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, nuyu bokki julli bi ak bokki taalibe yi, di sant Yàlla bu baax, gërëm Serigne Touba, di nuyu ñi ñuy fekk ci dëkk bi, rawatina fii ci tànt bi, di ci jiital ñoom Serigne Ousmane mi nga xam ni ak Serigne Khadim am na ginnaaw Yàlla suñ ñëwee fii ñoo tax ñu ñëw fi. Kon ñu ngi leen di jox nuyoo bi, ñu jàllale ñu ci ñu boole ñëpp, di ci teg Serigne Bassirou Mbacke mi sama rakk ak mboole mi ànd ak ñëpp, di teg Serigne Gana Messere Maxtaar mi, di ko nuyu baax, di ko siyaare, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ni am nañ mbégte lool ci di ko fekk fii, ndax yaakaar naa bii mooy ñaareel bi yoon ñu di fi tase. Kon ñu ngi koy siyaar baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko sant bu baax, di ko wax ni li muy liggéeyal sëriñ bi sunu xol sedd na ji, ni mu koy defee tamit suñu xel dal na ci. Kon Yàlla na ko sëriñ bi yokk ak kàttanal ko ci barkeb maam Thierno Ibra Faty muy wasila. Di sant ñëpp nag, di wax ni kon ginnaaw loolu ñu tàmbalee ci liggéey bi. Ginnaaw bu ñu musloo ci saytaane, jullit yu yonante bi alayhi salaatu wasalaam, def fatiha bu sell, def ayatul kursi yu inna ansalnaahu fi laylatul qadri, def fallaxi naasi, ñu taje ko salaatu ala nabi bu waay man. Ñu ñaan Yàlla ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ci barke Sëñ Tuuba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Borom xam-xam yi koy misaal mooy ku di wax Sëriñ Mamar Kan bu Dingiraay, nga xam ne moo njëkkoon a tagg Sëñ Tuuba. Bi muy tagg sëñ bi 10 at ak lu topp la ko tedd ki am Cheikhul Khadim, waaye ca biir way wa nag da caa andi Sëriñ Mor Anta Sali mii leeral ko ca: haza la Ahmada Bamba kaana walidahu bahrul ulumi namiril ma'i mawruda. Kon day tegtale ne géeju xam-xam la sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nekkoon.
Waaye diggante ma boromam teel a leer it, ndax dafa tàggatoo ci ron way jur wu sell mu as-sayyidatu Maryama Jaaratullah, mi nga xam ne boo demee ci waxi Cheikh Mamadou Bachir radiyallahu taala anhu, ci ngay teel a dégg ne sëriñ bi ku teel a amanteeg boromam la. Ndax sëriñ Bachir dafa wax ne soxna Jaara di dafa nekkoon jigéen ju sell, ju diinewu, ku jébbal boromam lépp, ku taxaw ci wartee fi diineem digganteem ak boromam ak digganteem ak sangam sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali. Waaye tarbiya gi jëkk ci sëriñ bi, soxna si da cee suyee lu rëy. Bachir nee na booba Sëriñ Tuubaa dalagul jàng, 7 at yu manqué la am ci zahir, waaye bu guddi jotee ba nit ñëpp tëdd fatu, sëñ bi danaan temm ci ëtt ba fajar dina fi. Mu ne xoolal ji gàtt nga bu rafet, koo xam ne ci sa 7 at bi mu matagul dalagoo jàng ci zahir, ci ngay taxaw guddi dina fi. Loolu moo tax ku ñuy wax Ibnu Mualla, benn naar bi ma tagg sëñ Tuubaa, dana sëñ Tuubaa nigul ba am bijaaw door a dooru sang, ci 7 atam la raw ñëpp. Saada tiflan wa asru laysa fihi man yusalli bi sab'ati a'waam. Nee na ci jamonoom kenn xamul borom 7 at yi taxaw. Kon la Muhammadul Busayri tagge woon yonente bi alayhi salaatu salaam ci àll ba nuska, dafa teel a miin topp Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa teel a taxaw borom, 7 at amoo ko di taxaw di naatu. Bokk na ci melokaan yooyu teel a ràññiku ci xam boromam ak teel caa jëm. Taxoon na ba bu ñu daan joxe misaal ci sàmm ak ragal Yàlla ak dëddu àdduna, dañuy dellu ci Serigne Touba. Waxuma la muy jëw wala muy fekk fu ñuy jëwee, waaye bi fi way juróom di nekk, tàllu na néegi kër Serigne Mor Anta Sali ngir jigéen ñuy jëw ak a coow, ngir teel a sàmm gëm ci boromam. Ba bu ñu daan joxe misaal ci nit ku sàmm, ci moom la ñuy dellu. Jëm ci Yàlla, am yitte yi jaare ko ci xam-xam. Yoo dem fekk fa mbindam, bari jëflante bu mu jëflanteeg mag ñi, nit Yàlla ñi, ak yittewoo gi mu yittewoo boromam, di xemmeem boromam nag ci lépp lu baax mu di ca jàpp. Looloo waral awraad yi, moo xam qaadiriya wala tijaaniya wala zazaliya, benn bu ci nekk Sëñ Tuubaa di ko jëfandikoo diiru ay at, lépp mi ngi raas boromam. Fu mu dégg lu baax ma nga cay kër kër yi. Gaa yu baax yi jiitu woon ñëpp mu jàppee leen ay sëriñ, teg leen cër ba gën a rëy, ba di ko yaxal ci mbindam machaayixi Sayyidina Jilaani wa Sazali maahu Tijaani. Loolu mooy modeste gi nekk ci Sëñ Tuubaa, ak it am acceptation ci mépp mbir mu Yàlla def ni ko Sëñ Tuubaa nangoo. Loola ca la nekk di xañ boroomam. Layaalihi asraarun wa ayaamuhu hudan wa awqaatuhu barrun wa anfaasu shukru. Ay guddeem bëccëgam Yàlla borom bi subhaanahu wa taala rek lañ dëgmal. 75 at Sëñ Tuubaa dund na ko, te 33 at. Bu nit ñi nelaw ma ngay jàng alxuraan, di wéetal Yàlla, di kañ Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg ak di julli ci moom. Lahum tidaaxi baxda najaaxi inda sabaaxi wa fi lmasaa'i salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta maa tisaai. Nga xam ne buy tagg yonent bi it ak di julli ci moom, da cay boole di ko roy, roy goo xam ne xafwal qalbi wal badan lay doon, di ko roy ci xolam, di ko xañ ci waxtu wu nekk, du juuyoo ak li yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Tax mu ne a'budu rabbiya bi xayri sunani ba'da al faraidi wa yu'li minani. Damay jaamu Yàlla ci farata ji, saa yu ma noppee ci farata rek teg ci sunna, saa yu ma noppee ci farata sunna laa ciy teg. Ba tax mu ne sama topp maa ngi ko teg ci yett: banaytu taatiya bi ittibaa bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Aqida ashari la yor bu wóor ak tasawuf junaydi, madahib yëpp mu reconnaître leen. Loolu tax boo demee ci biir tawassulam buy wax bi malikin dil masaya shafiina abi xanifatin ahmad al mahmud yallah. Musul gotti kenn kook diine, musa doyadal kenn kook lislaam. Lu waay laal ci lislaam lu mu néew néew mu nangu ko, te buy bind ay mbindam dana cay boole. Boo demee ci téere Sëñ Tuubaa da nga fekk mu tudd imaamul Ghazali, tudd imaamu Junaydi, tudd imaamu Shafii. Da ngay fekk ci biir ay bindam mu tudd Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Ahmadu Tijaani, Zaadili, gaa yu baax yi. Ba ci buy joxe misaal ci fiq sax da ngay dégg mun a alal si afu dul fiqi dakar. Nga xam ne bettikuwul kenn, ku ne la baax la nga am da ko nangu, waaye am ambition yu rëy nag, xam fi mu jëm, xam ne ngëneelul Yàlla Ci ay loxoy borom bi subhaanahu wa taala la nekk, te ku ko neex la koy jox. Sëriñ Tuubaa woon ginnaaw àdduna ak lu aju ci moom, doyloo Yàlla ci wóolu ko, dellul ci atum asës di 1301 1883 bi way juróom génne Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, te jamono ju jafe la woon ci sëñ bi, ndax at yi ko jiitu Sëñ Tuubaa dana bëgg ab dërëm wala ñetti dërëm, bindu kaamil, ànd ak maam Cerno borom Daaru Seex Masamba Jóob Saam, di wër Kajoor ak Bawal di jaay kaamil bi ñetti dërëm, kenn du ko jël. Te booba ñetti dërëm la war a jox naar bu Asan Sali ci dëkk bu jox Pataar. Boo demee ci Nubsatu taarix yi bu Cheikh Lamine Diop Dagana yi nga ci fekk lool. Sëñ Tuubaa bindal boppam am at atum lëm, mu bëgg ñetti dërëm, ñetti dërëm yi jàppandiwul, ba sëñ bi bindal boppam kaamil di wër Kajoor ak Bawal di jaay kaamil bi ngir bëgg a jox naar bi ñetti dërëm. Loola dara jàppandiwul ko. Waaye teewul ba waxtu wa dellu siwaatee ak jamono am ba keroog way juróom yi génn àdduna, ñu taxaw gaaral ko ne ko noo ngi lay jaal sa way jur te bëgg nga ñëw ñu dem ci buur bii fi nekk. Bu demee nga jaal ko sa way jur, mu teg la béréb ba mu tegoon sa way jur, nga nekk xaadim bi ko atte. Bu boobaa kat da nga am ay koom, ay xéewal dana am, ay recettes yi bàyyi ko fii di ñëw ci yow, duutoo soxla yëfi kenn, da nga woomal. Waaye déglul xasida gi Sëñ Tuubaa tontu. Saa yu amee taxaw war a mën a fayu, mën a jéggale. Delluwaat na ci gannaaw 1903, xew-xew mooy keroog bi ko tuumaalee ne dafa yor ay gànnaay, day waaj a guerre, te booba dañuy noonu. Tànki lan yooyee ñu jàppoon ba tekki ko, xam naa ba ba téye ko bu jëm moo ko yor waaye teewul keroog bi ñuy bëgg gaal yi Sëriñ Tuubaa yi di dagg sàkketam yi, di salfaañi téere yi, dañuy jàng xasida xabiir mooy dal adaara xat yaa maalikal mulk. Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom junj lay gaal yi téere yi ne leen yaa maalikal mulk jooju mooy yaa hayyu yaa qayyuum Rasulullah waxoon Adam ku ca Ahmadu Bamba teg ne mulk defal ko ko mu ne irham jamii am gànnaay mën a fayu, ñuy bëgg say gaal, di dagg say sàkket, malaaka yi sàppe di la xaar di la ci ndigal, nga ne xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalq yaa man jadduhum bada yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia.
Sëñ Tuubaa dong lan yaakaar, Sëñ Tuubaa dong lan bëgg, Sëñ Tuubaa dong lan am tey ak ëllëg. Jëmuñu fenn, yaakaaruñ fenn lenn.
Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa képp a dong.
Amul moroom. Sëñ Tuubaa képp rek doo nga fi nekk, keneen niwu fi, keneen niwu fi, keneen niwu fi.
لأنه مصدق لموسى فيما به قد جاءكم وعيسى وجهه الله إلينا وقتا مصدقا للكل والأمرات إساتا.
Kilifa gi agsi léegi ci Sëriñ Lamp Mbakke moom Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Bachir Xaadimu Rasul. Kon jëmmi sëñ bi ci boppam yemul ci bañ a tooñ, waaye ku tooñ da lay jégal. Te boo jàngee mu xat Sëñ Tuubaa nag ñuy bënni gaalam di salfandey sàkketam, malaaka yi di xaar ndigal, mu ne irham jamii al wara, Yàlla yërëmal ñëpp, yërëmal ñëpp. Loolu xew na ba ci gànnaar. Naaji ab naar la boo xam ne tubaab yi dañ koo woo ba mu ñëw, ñu ne ko dañ lay jox 50,000 dërëmi ngurdu, mën nañ laa avance 25,000, jox ko jees yi kub kub na ko fexeel ba bett sëñ bi rek dog bopp. Naaji moom stratégie bi mu def, bi mu jëlee avance bi, daa ñëw jébbalu ci sëñ Tuubaa. Maanaam jébbalu gi lu mu ci jublu mooy raaxaloo taalibe yi pour mën a def coup d'état. Kere bi mu jébbaloo rek sëñ Tuubaa bi ni ilaa siwaaya dorru ka seytaan maa lahuma alayya min sultaan. Man pexem tubaab ak seytaane ak lor jëm siwul ci man, Yàllaay sama xarit ak Rasulullah te bañ na ko ma lor. Na ko del jàng sóoratu Yaasin te kaw tey jàng bay di. Sëñ bi nee na li ma jublu ci loolu mooy saa yu jógee bëgg maa lor mucc moom. Moom wutal na ko moom lu koy aar moom ba noppi. Bu ñëwee xam na ne dana def pexe, waaye saa yu ñëw mucc. Naa ji di baagante ba sëñ bi berlu ab xayma, mu bàyyi ba guddi mu simmi ko ba set wicc, ŋàbb jeesam daw fekk sëñ Tuubaa ci xayma bi mu nekk. Bi mu doolee jees ci buumi xayma bi moo téye loxo bi muy jandaar. Mag ñi daw ñëw song ko, bi ñu ko daaneelee sëñ bi génnal boppam ne laa taqtuluhu, laa taqtuluhu, bu leen ko rey, bu leen ko rey. Daal di koy faxaslu dugal ko ci biir xayma bi, Génne 20,000 yaa ko tubaab yi avancé woon, mottali bi sëñ Tuubaa jox ko ko ba noppi na mag ñi yóbbu leen ma ko ci poste ba ko xomaag te bu ko loxo laal. Ba mu dellusiwaatee gànnaar, naaj bu tàng la sëñ Tuubaa génn, mag ñi ne naajee ngi nii sëñ Tuubaa génn, baal leen ko, baal leen ko, afalaa tuhibbuuna an yaxfira lakum, xanaa bëggoo leen Yàlla jéggal leen, xanaa bëggoo leen Yàlla jéggal leen. Kon du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam. Di may ku ko bañ, di may ku ko bañ. Ay leetar ngi fi yu leer nañ yoo xam ne sëñ Tuubaa daana neel diw ak diw nañ ma moytu duma seen morom. Nit ñi ab céeli di tiime ab cuuj jekku ko mën koo lor, jekkoo naa leen noonu nañ ma moytu. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall daana dox ba yàgg mu ñëw ci dëkk na sëñ Bamba baax, noonu yi sax ci ceex gi lañ. Loolu Cheikh Ibrahima Fall daana ko ah sëñ Bamba baax, noonu yi sax ci ceex gi lañ. Yàqee nañ nu ne sëñ bi muñ, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal. Boo ko wanee ginnaaw danaan mook caat mook caat. Nga xam ne safoo ku ko soof du mën ci yow dara. Jërëjëf Mbakke, jërëjëf mbokk yi, jazakumullah xayra. Kon sëriñ bi loolu ñu doon wax léegi ne digganteem ak suñu borom, kon léppam da koo jëmee ci suñu borom, ci di ko wéetal ci ay guddeem ak i bëccëgam, di ko liggéeyal waxtoom, subaam, léppam mës a desal dara. Kon nag ñi ne ci am ne ci ronam nu it noo war a am yitte yi ginnaaw fu ñu toll bakkoo ko ci ne sëñ Tuubaa amul moroom, nu fexe ba kenn ku nekk yow wet ga nga féete ñoom nawee ci yow sëriñ bi ba ne sëñ Tuubaa amul moroom. Te loola mooy lan? Fexe ba sax ci ay ndigal te bàyyi ay tere, liggéey, jaamu Yàlla, fonk sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi. Loola kat defe naa ku ko def. Waaye lu waay muus muus it dooma nax. Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne xoolal leen ma ba xam da ngeen gis ku ne fi man ay bokkam raw. Mag ñi dem dikk na ko Mbàkke gisuñu ko de. Mu ne ku ne fi man bu la say bokk xëyee rawit boo gontee romb leen. Mag mu mas a bàyyi ko ci dund fekk Serigne Touba, ñii nangu nañ seeni soxna, ñii nangu nañ seeni suuf, ñii xas nañ leen. Waaye ba leen Serigne Touba waxee jërëjëf, tey sët yi ña fa des seeni sët ñoom ñëpp, sët yi ña wujji woon Serigne Touba, sët yi ña fa des leen di bàyyile tool yi alal ba di leen liggéeyal. Kon mi ngi noonu, alhamdulilah, alhamdulilah. Jóob mu ne Jóob, Jóob mii dem, Jóob demut, Jóob mii ndaw mii di liggéeyal Jóob mii rek. Te barke ba àdduna tukki kenn mënu ko sens. Te la sëñ Tuubaa def ci Cheikh Rafal, def ko Cheikh Mandoumbe, def ko ci keneen, te def ñëpp jërëjëf. Sëñ Tuubaa benn contact la yor, ku nga koy rëm ku ne jërëjëf la lay wax, jërëjëf yi sëñ Tuubaa jooju nag moo lay duyeel barke bu dul jeex. Boo ñaanee ma nongu, ku la liggéeyal boo ko gërëmee sëñ bi ko gërëm. Kon ba tey jii boo fekkee woon jamono yi sëñ Tuubaa duy wax, jamono ji nga fekkee fexeel ba raw course bu ñëw ngay seetaan gënul ak ay yéemu aske yi sëñ diw nangam amul morom tey waroo fexeel ba góorgóorlu bu baax. Na ni ziyaare ji, tey joxe addiye, tey jàng xasaayid, tey liggéey, te jàpp sunu njàmbur, te ne ci ak taali. Kon ko defee lu ñu yóotul dana ci jot. Kon noo ngi sant sëriñ bi bu baax. Sëriñ Làmp, noo ngi lay delloo gërëm bu baax, di la sagoo yi ci taxawaay bi ak jëf yi. Waa dëkk bi noo ngi leen di gërëm ci waxtaan wi ak teewlu gi. Xam naa damay wax ne bi muy dugg ci tant bi maa ngi coono boo xam ne xalaatuma woon na sax dana demee nii. Léegi laa koy wax sëriñ bi, waaye sëñ Tuubaa moo diis. Sëñ Muntaxa bi ma jàkkaarloo loon léegi ci bëccëg, mënu man sarse doos boobu attanu ma ko. Yàlla xam na nga xam ne ca laa jógee, ba ma fa jógee directement rek fii laa jëm si. Nga xam ne loolu sant Yàlla la. Ah, te sëñ Muntaxa moom damay wax ne loo faible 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 faible, boo jàkkaarloo moom rek sarse day mel ni nga yor sa portable bii rek jël prise bi rek wax faaw mu yëngu. Saa yoo ko dendeeg moom rek yëg sëñ bi dolli ko pas-pas ak pëstéef. Kon sant nañ ci Yàlla léegi bañ fa jógee ñëw, luñ fa jëlee ci yiw ak ngëneel ak gëti yërmande yëpp ñu xool, Yàlla na ko Yàlla wisaare ñun ñëpp ci barke Cheikh Amadou Bamba, loolu li fi ngëneel, loolu li fi tawféex, yàggal fi kilifa yu baax yi nekk ngànk dëkk bi yëpp, ba li fi maam yi bàyyi woon ak waajur yi nu yeggale lépp. Ñu baal nu àq nu it. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kenn xamul taawil ba man Yàlla. Léegi Sëriñ Tuubaa jaar ci suñu borom ba taxaw ne man Yàlla xamal na ma taawil bi. Kon nag si gànn fan la Sëriñ Tuubaa jaar Yàlla ba xamal ko loolu? Loolu ñu ngi koy sàkku ba tey di suuf di tuub nag, di jéglu bu baax a baax, di nuyu sëñ Làmp, di ko dalal bu baax a baax, di ko yaatal ne ko bërëb baa ngi nii sa bërëb la.
Yaay borom dëkk bi. Waaw, kon bismillah, sëñ Gana, ñu ngi tuub nag bu baax di jégalu.
Waaw, jërëjëf, tabarakallah. Ñaari bay yooyu moom li muy tegtal rek mooy li ci jëkk dafa wax ne képp koo xam ne liggéeyal na ma wala mu ziyaare ma, na nga ko muccal. Waaye bu yem ci muccal ko nag, na nga ko faral ay bakkaaram, nga jéggal ko. Wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Waaye képp ko daw jëm ci man it nag, wa kullu man ilayya qad maala, koo xam dafa jeng jëm ci man, farsuqhu hudan, la nga koy njëkk a may mooy ak jub, ba noppi may ko alal. Nga xam ne boo amee jub am alal, da nga xam li ngay def ci sàmm muy alal. Bu fekkee ne nag jub amul, day jur leneen. Moo tax mu ne ku daw jëm si ci man ku nekk, yow Yàlla na nga ko wërsëgeel ak jub, te mooy di gën ci li di wut. Boo amee jub ba noppi nag, na nga ko may alal. Loolu ñaar yooyu mooy tegtale bay yooyu. Sëñ bi fi mu jaar suñu borom moom, fa mu jaar boromam, monsieur fa jaar boromam, loolu lu leer la. Bu dee ci alxuraan, xam nga sëñ Tuubaa li mu wax ci alxuraan dafa bari. Alxuraan, suñu borom moo waxal boppam ne téere bi dama ko doon loo sama ñetti jaam ñii, ñetti gaay yi. Summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayraati bi idnillah. Sabiqun bil xayraati mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Awrastuka alkitaaba, man Yàlla maa la donn loo alxuraan yow Ahmadou Bamba. Laqantukal kitaaba, maa la sa alxuraan yow Ahmadou Bamba. Mallaktukal kitaaba, maa la may alxuraan yow Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa ne niñ moomee alxuraan, Yàlla may samanan, sadaqatan, hadiyatan, may na ma ko, sarax ma ko, jaay ma ko, maa ko moom man alxuraan. Xam-xam bi tax mu mën a am taawil boobu mooy Sëñ Tuubaa dafa waxal boppam ne xam-xam yi ñëw yi ak ñi fi ne, ñii ñëw ñëpp, Yàlla may na ma ko. Wa habta li uluma man taqaddamu wa man taaqaru bi kun yaa akramu. Ba noppi may ma xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng, bal juudu jaahila. Ngir nga bëgg a noppalu ci li mu mën ci alxuraan, dafa wax ne maa tey Yàlla laa ci, maa tey Yàlla la. Wa kawni abdallahi xaadimal kitab fadlun min alwahabi laa min iktisaabi. Nee na kenn mënu koo fàggu, maa tey Yàlla la, moo ko moom, mu neex ko mu jox ma ko. Wa kawni abdallahi xaadimal kitab fadlun min alwahabi, maa tey Yàlla laa min iktisaabi. Kenn du ko jàng, kenn mënu koo jëf ba mën ko am. Loolu moo tax lim def alxuraan, sëñ Tuubaa, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na benn bis jënd na ci 800 kaamili alxuraan. Gis nga bu nit masaa ñëw nawet nga yorub kaamil, ab kaamil daanañ ko jaay ci réew mi 3 dërëm du jar. Sëñ Tuubaa 1000 kaamil daana ko jënd benn bis, dañuy baagante rek. Ba demee ci Muhammadul Hasan, benn naar la, bi muy tagg sëñ Tuubaa ci alxuraan dafa xam ne faaliwu ma ko nay comme sa njëg téyeel bu fi Ahmadou Bamba nekkee. Képp ku ŋàbbu kaamil ba dem fa moom, ñàkk tàggoo nga moom ba faw. Kaamil yi lay baagante suba ngoon, lu ñëw mu jënd. Muhammadul Hasan ni ma ko maa in ubali ida ma danna zu maali anni bi ajri xatti masxafil xaali ma daama qawsul wara hayyan yubajjilu haqqan wa yabdulu fi gaaliya almaali fi kulli yawmin tuwaffi alsa mansilihi tutla bi amsaliha min ba'di amsali wallahi ma zaadahu illa biha sharafa wa baslu ma lam tanhu kaf badali. Ku ñëw am moom borom alxuraan it, boo demee ci nafaxatu miskiya, Cheikh Lamine Diop Dagana ni Abdoulaye Sali mi moo ko wax ne ko sëñ Tuubaa day am na ginnaaw takkusaan lañ ko gis ci njaareem, ñëw di ko siyaare. Mbokkum Abdoulaye Sali moomu nee na indaale ñaari xaaj, Buxaari ak Muslim. Biñ jullee ba noppi, sëñ Tuubaa ne leen: kuntu ma'da Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala lii inni talabtu laka min rabbi rabbil izzati an yaj'ala al-Qur'an wa hadiis ma lak. Sëñ Tuubaa ne leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne léegi la ma wax ne man maa sàkku ci Yàlla mu jël alxuraan ak hadiis dénk la ko yow Ahmadou Bamba. Foo dégg daaray kaamil? Ah, daaray jigéen ji mokkal alxuraan, foo ko dégg ci réew? Musaabaqatul quraan yi Poroxaan, 18 millions par mois. Démb bi ñu recensé ba tey Touba 147 juma ñoo fay julli ajjuma ji jàll, 147 fa julli. Benn jenn jàkka la fi bàyyi woon muy njaareem, jenn juma la fi bàyyi woon njaareem. Yàlla dafa fay sëñ Tuubaa ci lépp, moo tax mu ne wasala li xat an jazaa'ula muqalladan bi qadri zatillah. Fay Yàlla gi agsi na ci man toll népp. Sëñ Tuubaa nga daan dégg mu tegub kaamil ci dënn bi ne hakaza, lépp mat na. Maanaam faratum fa fariqan kaddabtum ya ca suratul Baqara lam ca doon leeral, ku mën a teg kaamil alxuraan araf yi yëngu, yaa man loolu. Defe naa Mouhamad Touba, sëñ Touba ko sol alxuraan 3 fan. Alxuraan moom bu doon dañ koy détaillé par nangam nangam nangam, moo tax léegi-léeg nga dégg ñii di jéem a contesté dugg ci alxuraan. Ma ne alxuraan moom kuy contre jëmal feneen, ndax gone Touba li ñuy jëkk a mokkal mooy alxuraan. Risaala yii ngay jàng ak yooyu, maa ngi koy mos a fàttaliku maxibatul xasaf fi fil farj bi ma koy jàng. Man jàng naa risaala te xaw ma ne boobu moom lay jàng, ndax dama mënoon a mokkal bi may jàng. Nga xam ne yii nee naa leen yi la gaa yi jaay Fi ne boo doon wax nit lan mooy faratay julli, da ngay dégg maanaam faratay julli naan Sëñ Tuubaa way furuuduhaa tu'addu 15 alladi ahwi zil fiqi dakar awwaluhaa niyyatuna wa saani takbiratul ihraami xus bayaani. Diine ji ngay jàpp yow ba ne ko ngodd yoru sikkin di ko ñoddi, day fekk gone yi mokkal nga waxtaane. Koo ci dab rek boo ne ko masalam diine mu gaaw tontu la ko jàll. Yow na nga ciy kër kër yi nag coono ba nga cay daj, fekk dañoo yooyu jéggi nañ ko. Maanaam xam nga sharia aw yoon la wu sëñ bi aw Yàlla xàll teg ca gaañe ngir ñëwoon caa jaar. Ijtihaad farlu nag mooy leneen. Xam nga joxe dépasse du njàmbaar, boo ko defu sa kër tas. Am carte grise ci wata ak wiñe visite technique boo ko amul ñu fourrière la, yooyu yëpp du njàmbaar. Ak njàmbaar mooy nangu lu Yàlla def sa xol mën koo accepté, loolu moo di njàmbaar. Yàlla jiital diw nga ne yow mooy ni mu def sëñ Tuubaa rek mu neex la, loolu mooy dëgg njàmbaar. Waaye Yàlla képp a fi nekk ak loolu leer na ñëpp di nit ñi ku ne am nga ko tëdd ci armeel Yàlla ko fa teral, loolu du wax, loolu du waare. Wala na ngeen bàyyi xel dee armeel yi, loo ciy bàyyi am nga ku dem te da nga ñëw, loolu du waare ba tey, Yàlla ko fi bàyyi garaw ku ney dem ab natt la ku ney teggi, dee moom jërul waare kenn, ñëppay dem. Ak rancé la koo xam ne ñoo rang rek, kii daa jiitu kii topp ci mais amul tarfat. Man da ngay gis ku ñëw ci armeel yi tiimu bàmmeel, waaw fii mat naa bàyyi xel ne mbokk yi, yow boo ko bàyyi woon xel ndax da nga ko filmé dafa tu amaatu wala taabiru lahum abaay te sax loolu la waxoon gaañ. Moo tax nañ ne nikk ci sëñ Tuubaa la ñu sëñ Fallu waxoon nikk nankutum kat yu taraw liis. Sëriñ Saliou mi tuddee daayira bii nii mu ko tuddee Mafatihul Bichri, 10,002 ci dongay laxasaay la fi bàyyi. Foo dégg ci taarix lislaam ba léegi ku yor daara joo xam ne bi nga fiy jógee 10,002 ci dongay laxasaay yaa leen di wodd, di leen dundal, dëkkal leen ci tabax, di leen faj, ñuy jàng te kenn du fay dara. Daara ja gën a néew ñaari bërëg lay sóor añ par bis. Koo gis mu def loola. Te fi ne bu daara yi doonoon 16, sëñ Cheikh Saliou yóbbu na ko ci 25 ak nangam. Poroxaan a ngi nii 10 million ak juróom-ñett mooy weer wi. Ku am sa doom mu tudd Soxna Jaar teel nga yóbbu, kenn fayiwu la, kenn laaju la dara, jàngal ko mu saabaqatu année bi ñëwee maam jaare yi mokkal. Bu dee jëfi diine lislaam moom li ci yoonu murit di taxawee gisee sut lu mel noona. Kon xunnukat yi ci ginnaaw bu leen leen faale, du ñuy tiijaan, du ñuy xaadir, du ñuy layeen, du ñuy ñeseen, du ñu dara, bokkuñu fenn, amuñu maam ju ñuy topp. Mooy ñiy bañ ñu tabax bàmmeel ndax ku sama maam dëkk ki jaar du ko tabax bàmmeel. Bu ne joxe addiya nga ne bu kenn joxe addiya, tabax barab bi sëriñ yi, nit ku Yàlla màggal, koo xam ne bii dund dañ koy màggal, bu fi bàyyi koo ñu di ko màggal, ba mu ne asim xoromaatullah, màggal lu Yàlla wormaal, jëmmi nit ku fi bàyyi koo ñu wormaal ko. Bu dul woon cërub Yàlla ba sax wala xadd karam naa bani aadama war naa tax bu fi bàyyi ñu sutura. Te bari na lu ñu naan sunna sunna xeexa tax nan dem ñi, man dem na Arabie Saoudite, boo demee Uhud, ñii deewoon Uhud ñëpp ñu tëral leen ci seen bàmmeel yi, ke jege ñi sax defuñu leen ko barabu Seydina Hamza, nañ jël ay ñeenti birig ak nangam def ko ci, mais nañ wax xaqiiqa bi dëgg dëgg lu tax loolu am te royaume bi am Arabie Saoudite ak lu tax nanguwul loola. Mi ngi mel ni Sénégal gi tey nga ñëwoon di xeex ñi sant Mbàkke daal waruñu leen a jiital, ndax xam nga ne bu ne Mbàkke te sa maam doonul nam melut nu ñoom rek nga ñàkk sa pouvoir, nga ne léegi ñëpp a yam, nañ bàyyi askan yee xeet aw sant doxut, sant dox na dëgg, Mbàkke baax na. Ko dem kër sëñ Muntaxa gii ma jógee léegi suba, fu ne waaye daggee faa ku kaar yor say enveloppe, ñii di yëkkati xasida, ñii di tokkasiku ci naaj wi, mu tëju ca biir ñu bëgg koo gis ba jébbal ko lu yor ngir Sëriñ Tuuba. Ku ko defi naxit nax yu neex la. Bu yomal xiyaame nag buñ fa demee ëllëg baax na, buñ demee sawara yow demal àjjana garaw, waaye da nga wéet. Àjjana jëmul murit wéet lay def, xasida du fa am, xadara du am, du jol du am, te yooyu yëpp du am. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waa kay jërëjëf Gana, macha Allah, xol yi sedd na lool. Ak kay jërëjëf, kontaan nañ lool. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla Yàlla yokk ak wér, Yàlla suñu borom def la mag, def la magum islaam. Kon amuñ dara dara li nga xam moom la ñuy teg ci jotaay bi, xam naa ne lépp matal na lépp. Waaw, jaar na ci Serigne Touba, dugg na ci Yàlla, dugg na ci Alquran. Te boo jaaree ci Yàlla, Alquran, Serigne Touba, Seydina Mohamed, Yàlla.
مدى لنا الإسلام والكفر معا وبنصيحتي بكل زمان. يقود بالزائر والباطل من لله في كل زمن خدمته عن الأولى بأشتبات والاستقامة وشعفوا وأبا لبان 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 كون المصطفى رئيسا لكل من خلف الله رؤسا خدم مدى فوق كل رقبة منه فارخ كل من خطا. محمد المثال لم يأتي في من مدى وأبدا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يبدي مثله فمثله لا يريد لا زيادة لو البراء يوم لست ولدا سبا يلمك هو النبي والرسول والقليل وهو الأبيب والإمام والدليل. يلمك هو النبي والرسول والخليل وهو الأبيب والإمام والدليل. براء البديع من غير جمال وسن والقدوس عن خير كمال. كون النبي المنتقى محمدا خير الورى مختارا إن سمدي أقربني الأبرام بالكتاب بلا معاداة ولا إتابة. لقدني تبشيرا تاويلا مغني لدي خلقا تميلا.
Ak yitte ak pas-pas ba bés bii mën a am, mi ngi koy gërëm di ko sant, ndax dajale mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, fàttali leen seeni borom, fàttali leen li fi indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ak jaamu Yàlla. Li fi indi Sëriñ Tuuba mooy gën a rafetal rek. Nga xam ne sëñ Gana al Moxtaar moom la doon waxtaanee. Loolu da di tiyaaba joo xam ne ak yiw boo xam ne ku la ci boole mënoo koo fay. Mi ngi sant waa daayira bi ci turu Cheikh Mouhamadou al Muntaqa al Bachir, di leen gërëm ci taxawaay yi muy soññee bi, àndandoo te Yàlla rekk tax, boole seeni bopp, boole seeni jubluwaay, ndax loolu bokk na ci faggutey Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Moom moo ko ñaan boromam mu mbooloo moo xam ne dañuy ànd tegu duñ tàqal ko. Mbooloo moomee ànd gi ñu ànd, jubluwaay bi mooy Yàlla, teg ko ci sunna si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñooñu dee suñu ñaanal leen, sëñ bi ñaanal na leen lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku ñu am ko. Loolu mooy mbooloo mi moo fi dajale ñëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp. Soññe bi nga xam ne moo jëm ci ñun ñëpp mooy ñi sàmm li nga xam ne ñoo ko bokk, muy diine lislaam, muy liggéey bi nga xam ne Seexul Xadiim liggéey na ko digganteem ak yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te dara génnul ci lu dul bëgg ñëpp mucc, ñëpp texe. Kon yoon wi mooy yoon wi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa rëdd te jëmale ñu ci sunu boroom.
La ca jiitu mooy teel jee dox ci jub akuk taalibe nga jaamu Yàlla ca sax ca dakk. Loolu rek ne na mooy yoonu sëriñ bi. Kon nii ngeen def mooy yoon wi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Amoon na yéene bu baax ci jotaay bi, ndax xam gu mu xam ne dëkk bi yëpp benn la, yoon mbokk lañu, yéene ji benn la, mooy dundal dëkk bi, dundal ko ci lu baax. Moo tax saa su bis bi amee, lépp lu mu mën a jàpp nee na daf koy bàyyi ñëw teew, ànd ko ak yéen. Yàlla na ko Yàlla sama borom saxal, te lépp lu ngeen ci yéene ci ngërëmal Yàlla ak yokkute, Yàlla na ko sunu borom defal ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ak sa Mbàkke mat na sëkk, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Léegi li ci def nag mooy ñaanu xas gi na gaaw léegi te ñëw. Wóor na Sëñ Tuubaa, nit ñi ay millions lañ bëgg, te mu gaaw te mu lew doom.
Taxawu seenu xew-xew ba mu mucc ayib, mën ngeen a jokkoo ak ñun ci numéro yi affiché ci écran bi. GK TV, télévision de la commune.